A baax di leen kontaane. Assane Sylla, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen bëggee, di leen wax ne ngeen abonné, commenté te liké. Bu ko defee rek ñu daal di poursuivre li nga xam ne rek moo di actualité bi, waxtaan ci anam bi nga xam ne rek gën naa leer. Alors ñu ngi may wax benn accident bu méttee métti bu daal di am fi nga xamee ni rek moo di ca Patte d'Oie. Alors Ni ki démb la am, Daouda, dafa mel ni itam amoon na ay échauffourée yu fa amoon ci côté EMG bi.
Démb la woon. Oui, Abdou Khadre, démb mu nekkoon mbir mu doy waar boo xam ne amoon na si autoroute bi, maanaam autoroute fi nga xam ne mooy ca Patte d'Oie. Nga xam ne boo leen bàyyee xel, dañ ne dafa am benn accident boo xam ne amoon na fa ba mu am sax ñu fa ñàkk, maanaam ku fa ñàkk bakkanam. Bu ma juumulee, kuy dawal moto la. Waaye aussi nga seetlu ne oto ba fa nekkoon dañ ko lakk. Waaye fi ñu toll nag, police nationale bu Sénégal dafa ñëw, rawatina section de la prévention routière. Mu ne am na ay accident yoo xam ne am na le vendredi, maanaam vendredi 31 janvier 2026. Mu ne accident circulation boo xam ne bu rare la, mais aussi violence boo xam ne am na benn autocar, maanaam benn car rapide ak benn li nga xam ne moo di benn moto. Ñu ne accident boobu moo ngi am ca pont Patte d'Oie boo xam ne am na si côté jëm ca direction wu Cambérène, en provenance fa nga xam ne moo jóge ca Colobane, c'est-à-dire Cambérène jëm fi nga xam ne mooy ca Colobane. Ñu ne boobu nag, jàppal ne dafa am benn dawalkatu moto goo xam ne dañ ko ci fiir ba mu ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam. Ñu ne ginnaaw gi nga xam ne kookee ñàkk na li nga xam ne moo di bakkanam, tax na ay nit doon dawal ay moto, ñoom it mer ba photo, parce que seen naataango wala koo xam ne dafa yor deux roues ni ñoom, loolu da leen metti. Ñu ne loolu nag ba mu amee ba pare, dañuy situation ya fa am dafa mujjee taggatémbe, dafa doy waar. Lu ko waral mooy bus ba di tata ba dañ ko saccagé, yàq ko, waaye taal ko. Waaye aussi amaat ca yeneen ñaari car yoo ñaari yeneen ñaari busu tata yoo xam ne jaar nañ fa aussi, dañ leen doon dañ leen doon dañ leen sànni doon xeer, doon leen yàq. Ñu ne loolu aussi tax na ba oto ya na mu waroon demee ke dikk am ci ay jafe-jafe. Ñoom ñu ne ginnaaw gi nga xam ne li ni mel am na, te seen taxawaay da cee bokk mooy rétablir li nga xam ne moo di l'ordre public, waaye aussi sécuriser zone yi ni mel. Ñu ne dañ faa dem ca commandant wu corps urbain bu commissariat central de Dakar, bu Grand Yoff ak li nga xam ne moo di ñoom ñooñu dem nañ fa. Ñu ne nag intervention yi nga xam ne dem nañ fa, maanaam defi ji nañ ko, tax na ñu mën a disperser li nga xam ne moo di maanaam manifestant yi fa nekkoon, waaye aussi mën a rétablir li nga xam ne moo di circulation bi. C'est-à-dire bi accident bi amee, am na ñu meer saccagé, am lu ñu fa yàq, waaye nag ke oto yi benn mënatul dem, benn mënatul dëkk. Ñu ne tax na ñu dem defi ji fa maanaam intervention, dàq li nga xam ne moo di foule bi, waaye oto yi mën a dem, mën a ñëw. Ñu ne aussi ki nga xam ne moo di ka génn àdduna doon dawal moto, ñoom dañoo jël kooram googu jox ko sapeur pompier, waaye aussi ñu yóbbu ko ca benn structure sanitaire, benn hôpital. Ñu ne aussi conducteur bus boobu nga xam ne teg na, maanaam moom teg nañ ko loxo aussi, dañ ko mujjee déglu. Biñ ko dégloo ba pare, jàpp nañ ko, dañ ko placé li nga xam ne moo di position de garde à vue. Jamono gi ñu toll nii, li ñu koy toppee moo di maanaam li ñu koy toppee moo di homicide, maanaam involontaire par accident de la circulation, c'est-à-dire rey si kenn koo xam ne maanaam tayoo ko. Loolu ñu ne fi ñu toll ni enquête yi moo ngi gën a wëy. Beneen bi nag da cee bokk ne mooy ñépp ñi nga xam ne bokk nañ ñi doon taal bus ba di ko yàq, wala ak yeneen ñaari bus yi ña ko doon taal ak di ko yàq, fi ñu toll ni jàppal ne ñu ne yoon moo ngi si nekk di def li nga xam ne moo di liggéeyam. Abdou Khadre, mu nekk mbir moo xam ne depuis lors maa ngi si doon xaar par rapport ak communiqué, mais aussi maa ngi si doon xaar ban taxawaay la ci yoon di am. Mbir la yoo xam ne dañ ko war a lijjanti. Et ji nga tali bi, il est temps encore une fois ñu war a lijjanti lu bari. Benn yaa ngi déggaat ñu naan la tata yi ñoo ngi rey borom moto yi. Déggoon nga ko ca côté Yëmbal. Xam ndax yaa ngi fàttaliku loolee ba mu juróon ñenn ñi mer ba fut. Tey ñu ne tata yi aussi defaat nañ li ni mel. Loolu aussi dañoo war a ab benn taxaw seetlu, xool lan moo koy waral. Mais beneen bi aussi da cee bokk mooy ña yor deux roues yi. Boo demee si tali bi, parfois si ñenn ñi yor deux roues da ngay posé wu question. Réew mi bu fi accident mënul bëri da lay jaaxal.
Face ak xeet gi nga xam ne moom la ñuy dawalee. C'est-à-dire kon accident yi moo ngi gën a bëri ci tali bi. La ko waral rek mooy jàpp naa ne yoon taxawaay ba mu ca war a am la ca amagul. Parce que bu nekkee ne góorgóorlu nañ ci réew ma, ba la ñu war a def ca tali ba def ko fa, kenn ku ne ñu mën a situer les responsables. Jàpp naa ne yet mën na dal ci kenn ku ne. Mais beneen bi nga xam ne moom laa mënul comprendre, bi ma mënul comprendre mooy sànq li may wax. Mooy bu ñu demee ba ci réew ba ay nit di fayantol seen bopp, qu'importe ak lu mënti xew. Naam, am na ku ñàkk bakkanam. Mais mënul si ñu fe ne bus bi ngeen taal yàqu ko.
taal
Mënul signifier aussi amoo leen beneen argument boo mën a joxe aussi si yeneen ñaari bus yu ñu fa yàq. Parce que li ñu yàq mbirum public la. Mooy ëllëg ñoom mën nañ ci yéeg, man mën naa ci yéeg. Mais bu ñu demee ba si réew aussi ba nit yi di fayanteel seen bopp rek, mooy musiba dafay am. Mooy sànq li ma doon wax. Mooy bu ñu demee ca réew ba ña war a def yoon defuñu ko, dina tax ay nit jug ne ñoom ñooy def fayul seen bopp. Te fayul seen bopp fu mu tàmbalee am rek mooy musiba tàmbale na am. Moo tax bu ma déggee aussi ñu ne teg nañ loxo waaye ja doon dawal bus ba, di am li ñu koy toppee moo di maanaam homicide, maanaam moo di involontaire. Waaye aussi bu ma déggaatee ñu ne ñoo ngi wër di enquête jéem a teg loxo ñi nga xam ne ñoo doon yàq li nga xam ne moo di bus yi, dama naan oui, c'est bien. Et il est temps encore une fois si réew mii di Sénégal ñu lijjanti mbirum tali yi, que ñuy dawal oto que bus yi. Am na ñoo xam ne moom foog nañ ni tali bi seen papa ko moom. Ndaw ña yor moto ya aussi parfois noo ko mën a nattee rek lu ne maanaam dafay doy waar. Et il est temps yi ni mel ñu xool ko. En tout cas ñoo ngi taaxiru di xaar, xool yan matukaay lañ ci jël. Waaye li wóor ba wóor mooy li nga xam ne moom la ñu tàmbalee gis ci réew mi nekk lu jaar yoon par rapport ak ci mbirum accident yi. Waaye aussi nit ñi jug di fayantul seen bopp aussi nekk lu jaar yoon. Léegi nag foog ñu wax ne réew mi dafa am autorité. Ak lu mënti xew am na fu ñu ko mën a fajee. Buñ ko defee rek réew moom jàmm dina am. Parce que démb man ku mel ni man boo nekkee ci stade Diagali Bakayoko, ci côté Patte d'Oie bi da ngay tiim. Durant bi ma nekkee ci stade bi yëpp di seetaan mas, jàppal ne oto yi benn demul benn dikkul. Man je pense damaa yaakaaroon ne benn oto bu ñu taal la woon foofu. Mais da lay wane kon jur na ay jafe-jafe. Te tax na ñu bëri ñu waroon lijjanti seen i mbir mënuñu koon lijjanti. Et espérons que incha Allah yoon dina jël matukaayam ba yi ni mel bañ a amati, waaye aussi ay nit ñi di fayontel seen bopp yet bi dal seen kaw.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal ci information boobu nga xam ne ni ki démb la am 30 janvier 2026 fële à hauteur de Patte d'Oie, jàpp fi nga xam ne rek moo di pont Hann. Alors mbokk yi, xam ngeen ni ni ki démb dañu daal di convoqué ki nga xam ne rek moo di Papa Ngagne Ndiaye, waaye itam ak kii di Doudou Wade bi nga xamee ni dañ leen a invité woon ci émission Faram Facce. Kàddu yi ñu fa yëkkati moo taxoon ñu daal di leen di woo, mais gannaaw bi nga xamee ni itam moom Doudou woo nañ ko ba léegi wuyu jiwul, ba ñu njort rek ba ñu jot ci ay information selon Seneweb que police itam demoon këram doon ko seet, ñu koy woo waaye dafa injoignable moom Doudou Wade. Tey jii nag ñuy xaar ni moom Doudou Wade dañ ko daal di rek jamono ji.